Ne boo demee ci dëkk bi da nga fay campagne pour war fa mën a am majorité, war fa mën a gagné. Yaakaar naa doo leen toroxal, doo leen door wala jéem di ko bàkkoo naan waa Diourbel maa leen sifaay, waa Mbour maa leen sifaay, waa Ndar maa leen sifaay. Man nag li ma gën a bett mooy Mansour Faye mi nga xam ne mooy maire Ndar, nekk ci kaw oto ñuy wàcc ay doomam, di daj jam ay doomam, di dóor ay doomam, di torturer ay doomam. Mansour Faye nag patt pateeral. Kon mooy premier complice bi ñu war a jàpp. Mansour Faye bala ñoo jàpp benn nervi, dañoo war a jàpp Mansour Faye, ndax lii def na ko président Sénat. Mansour Faye yàgg naa recruter ay nervi, di dóor waa Ndar, di duma waa Ndar, ndax maire boobu ci torture la ko jële. Kon nag yaakaar naa ministre de l'Intérieur amul benn enquête bu mën a def, ndax li am ñëpp gis nañ ko. Kon Mansour Faye nañ ko jàpp, nañu jàpp Barthélémy Dias, nañu jàpp Bougane Gueye Dany, nañ jàpp Anta Babacar Ngom. Kii mi ñaan Assane Diouf mi naan daa daw dawut, mi ngi kër Anta Babacar Ngom fii ci nu ma ko waxee sax, Almadi.
Foofu la laaxatu.
Fii ci Almadi la Assane Diouf nekk. Li may wax dafa leer, mi ngi kër Anta Babacar Ngom. Anta Babacar Ngom nag ñu wax ca këram ñu téye ko, ndax wayu yi mu ko dugal bu ci amee la ko neex. Ñun nag dañoo bëgg a xam sa kër Mermoz bu ko bàyyam moom nga ñëw. Président Ousmane Sonko bu nekk kër ba kër Jean Paul Dias lay dugg, dana dugg ca kër ga, dana toog ca lal ya. Bu nekk kër ga la ñuy campagne, fa la ñuy campagne.
Incha Allah.
Loolu
Li ne si campagne bi yëpp foofu la. Li ne si campagne bi yëpp foofu la.
Jaajëf, merci Ndiaye Touba.
Anta Babacar.